Wa sallim. Mbokk yi, ñu fas yéene continuer leçon bi passé. Yaakaar naa fii lañ yemoon, fiiha kutubun qayyima. Ñu fas yéene continuer suratul Bayyina. Bismillahi rahmani rahim. Wama tafarraqal lazina utul kitaaba illa min baadi ma jaa'athumul bayyinatu. Wama tafarraqa allazina utul kitaaba illa min baadi ma jaa'athumul bayyina. Wama umiru illa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu ssalaata wa yu'tu zakaata wa zaalika diinul qayyimati. Wa ma umiru illa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu ssalaata wa yu'tu zakaata wa zaalika diinul qayyima. Inna allazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikiina fi naari jahannama xaalidiina fiiha, xaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharrul bariyati. Inna allazina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikiina fi naari jahannam xaalidiina fiiha, xaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharrul bariya. Mbokk yi, kon ñu yam foofu si numéro 6 bi, raqmu sitta, numéro sitta. Léegi ñu fas yéene ko jàngaat ni nga xamante ni moom ngeen ko war a mokkale. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaab illa min ba'di ma jaa'athumul bayyina. Wa ma umiru illa liya'budu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu ssalaata wa yu'tu zakaat wa zaalika diinul qayyima. Inna allazina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikiina fi naari jahannama xaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharrul bariya. Kon ñu yem foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di leen fàttali ko jiim yéen ngeen di gis ci kaw nii, soo leen ko gisee rek xam leen ni foofu mën ngeen see taxaw. Comme numéro 6 bii nii, sitta bi ni ngeen si taxawee, gis jiim bi soo leen gisee jawaaz al waqf yi, dagan na ngeen taxaw fi. Gis ngeen moo nekkaat fii nii. Kon wa yu'tu zakata mën ngeen a taxaw fii soo leen diglu Alxuraan comme ni ma leen koy jàngee sànq fi ma doon taxaw. Léegi ñu yem foofu. Leçon bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ñu continuer li nga xamante ne moom moo dee si saar bi. Allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karam, xabibi xulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.